نبينا ما دار لخير ذات والخير وليس ينهو لزارا بسراب الأكرم.
مد لي العقل المبين.
ما للبرية يبين وما لخير لا يبين من بزار ونغام.
Auzu billahi mina sheytaan jim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina sheytaani jim.
Kon loolu kon faaw dañ koy bàyyi xel, ndax xale ba itam bu fekkee ne si dafa di jéem di yaru ba noppi mag mi nga xam ne moom la seqal àdduna tooñ di ko toroxal, bu yàggee dana taxaw.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatin wa a'uuzu rabbi an yahdurun. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida.
Waxuma la nit, waaye aw rab sax boo ko tëjoon ci barab di ko sonal foo toll, bu yàggee dana taxaw ne fii laa mën a yem.
Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi fii si Touba Ousseynou Maab Tindodi. Tey ñu ñeenteelu guddi yi nga xam ne ñoo ngi koy màggal fii si jumaa Tindodi.
Kon mag ñi dañuy njëkk a làmboo ne dañuy yërëm ndaw ñi ba noppi.
Di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir, sunu borom gën ko fi yàggal lool mu ànd ak wér, ba yéen jëm am studio yi ak islam yëpp sunu mottale ko.
Bu defee yërmaande jooju mooy law ba ci ñoom, xam ne kii kat yërëm na ko. Moo tax boo liggéeyee boo ko gisee ci mbedd mu yor ab saako bu diis, xam ne fii la jëm, nga ñëw ci moom ne ko sama yaay foo jëme saako bi, mu ne ko fii.
Waaye di ñaanal sunu jàmbaar ji, sunu kilifa gi nga xam ne mooy borom Tindodi Ousseynou Maab, mu sëñ Cheikh moom sëñ Aliou, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool, dëgëral taxawaayam baax a baax a baax.
Waaye nag bu ci sàkku dara, bu ci sàkku, waaye nag luñ ko ci jox na xam ne ak payam la, xam ne wërsëgam la.
Mbokk jullit, mbokk taal bi, xam ngeen ne tey jii di talaata ñeenteelu fanu safar, ñoo ngi fii si jumaa ji ni ñu ko baaxoon def.
Waaye gis ko mu jël saako bi rek nga ne ko meer de boo ma joxoon 200 ma yóbbul saako bi,
Xam ngeen ne guddi dimanche muy samedi lañ tàmbali woon safar boobu
xam ne doonte amu ko sax wala am na ko, waaye mënoo ko yóbbul te dara du la ci fekk, nga yóbbu ko te Yàlla tax, yóbbu ko te Yàlla tax.
ba léegi ñu nekk si. Xam ne bis bu nekk rek suñ jullee gee ba noppi, dañuy woo ñaari daara ñoo xam ne ñooy wàccee kaamil, nga xam ne lu mu néew dinañ wàccee ñetti kaamil.
Kon loolu ndax loolu li koy waral mooy li njëkk a wax, faaw mag ñi yërëm ndaw ñi ba noppi.
Suñ noppee jox benn mbokk taale bi mu jàng benn benn. Suñ noppee ñu seet benn Maodo, benn thème bu am solo waxtaanee ko. Suñ noppee jox benn kuréel xasida.
Bu ko defee nag léegi la ci des mooy ndaw li itam war a xam ne kon am na yeneen ndaw yi nga xam ne dañ koy ay ndaw ñu do ko bàyyi xel.
Noonu daal lañ ko doon tëralee ba tey jii. Samedi boobu am na ñu doon jàng benn benn, ku mel ni sëñ Kéba Mbow moo doon kii.
Su ko ndaw nga xasee tàmm rek ba muy màgg doo ko bàyyi mukk.
Daara yi tamit jagle woon na ñaari daara yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoo doon jàng nañ fi ñetti kaamil.
Moo tax mu ne farxam saxiran laa takun mudaqira anhu layaalan min nasihati tara.
Biñ noppee tamit kuréel foyer du daara nii ñoom tamit ñoo doon jàng wàllu xasida bi.
Mu ne na nga yërëm ndaw ba mel ne da nga koy bëgg a wuuf,
Biñ noppee ñu sedd la xéwal yi, wax dëgg Yàlla di jaajëf daa kuréel googu tamit ñoom tamit ñoo defaroon xéwal yi.
ndax amaana kat yërëm googu boo ko yërëmaatee nee na ak laabire doon, nasihatu tara ak laabire lay doon.
Xam ngeen ne ren moom dañ ko yaatal, bëgg daayira bu nekk rek da ngay seet bis boo xam ne yow yaay féetoo wàllu xéwal yi, moo xam daayira nga, moo xam mbootaay nga.
Ndax nee na boo ko yërëmee da nga ko jubanti.
Boobu tamit noonu lañ ko tëralee.
Yërëme itam du caagi ne da nga koy yërëm nii rek bàyyi ko mu dem, waaye li nga koy wax bàyyi lii defal lii, loolu ci yërmande la bokk.
Ñaareelu fan ba noonu tamit lañ ko tëralee, muy daayira mooy bu naafee, ñoom tamit ñoo téewoon wàllu njàng mi. Ñu jagleel ko ñaari daara tamit, muy daara sëñ Kéba Cissé
Ndax saa boo ko defee gone rek faaw dina la wee waa xel kabir.
ak daara sëñ Daawda Cox, ñoom tamit ñoom ñoo yoroon wàllu njàng moom.
Kon dañuy fas yéene ndaw ñi am kersa ci mag ñi te bañ leen a ragal, ndax nit boo ko xupee ba mu ragal la, saa boo ko wanee ginnaaw rek mu def leneen loo xam ne bokku woon.
Wax dëgg Yàlla moom mu amoon solo lool. Sëñ Moustapha Diagne moo doon waxtaan di wax lan mooy màggal gi ak li sabab màggal gi. Noonu tamit wax dëgg Yàlla bi ñu demee tamit si ñetteelu fan ba, ñaari daara lañ ko jagle, muy daara Cheikhouna Diop ak daara sëñ Bassirou Guèye.
Waaye nag soo ko yërëm faaw dana la rus, dana am ci yow ñeewant. Kon loolu dañ koy bàyyi xel baax baax.
Ñoom ñi nekk daara Anwar, di ay jàmbar lool.
Warham axi jamial xalqi kulli, loolu mooy li ma doon wax ne kon yërmaande bu ñu ko yemal nit rek, mbooleem mbindeef suñu borom yi dañ leen a war a yërëm, wan ci ñoom ak wàcc bu baax a baax.
Ñoom tamit wax dëgg Yàlla ñoom tamit ñoo doon ñoom daal ñoo yoroon wàllu xam ne tey démb tamit wàccee nañ ñetti kaamil. Biñ noppee tamit am na jàng-jàng benn benn. Biñ noppee daara mooy bu naafeex, ñoom tamit ñoo doon jàng démb.
Ndax lii ngay yor nii moo xam ak jur la, moo xam leneen la, borom mënoon naa sax def loolu, waaye defulu ko.
Biñ noppee tamit wàllu xéwal tamit ñoom ñoo ko féetewoo. Ba tey jii di ñeenteelu fan bi, xam ngeen ne tey tamit ñoo ngi si biñ xëyee biñ jullee gee ba noppi, daara sëñ Cheikh Wade ak daara sëñ Xaadim Mbeng, ñoom it ñoom ñoo yor wàllu kaamil bi, ñoo ngi ci kaamil yi.
Ñàkk gi mu la ko ñàkk def nag moo tax nga war a jox loolu cër, gi mu la ko ñàkk def moo tax nga war a jox. Ndax loolu soo ko xasee def rek faaw da nga am ab yar.
Biñ noppee tamit sëñ Abdou Laat Seck moo doon jàng-jàng benn benn.
Yii nag dañuy aaye ndaw. Falaa tujaalis man yakunu akbara minka bila dararin kama tara.
Suñ noppee tamit kuréel Xidmatu Xadim bi nga xam daa nekk fii Touba Tawfekh, ñoom incha allah ñoom ñoo war a jàng.
Nee na bul toogaaleeg koo xam ne daf laa mag,
Kon noonu daal si gàttal moom daal lañ koy tërale boobu ba léegi, bis bu nekk rek dañoo bëgg safar bi ñu koy amal ba am 10 fan.
koo xam ne dalaa mag, minka bila dararin kama tara mooy loo xam ne mënta ñàkk, lu mel ne ngeen bokk oto di dem marché, loolu mënoo ne damay wàcc sama oto bay mag doo ko ci nekk, ndax boo ko defee kon doo dem.
Suñu amee 10 fan woo sëriñ bi mu ñëw ñaanal ñu yeewee ko ba déwén. Waaw, noonu daal lañ bëgg. Dañoo bëgg bis bu nekk daal lu mu néew ne ñu jàng ñetti kaamil. Suñ noppee am ku barkeelu benn njàng benn benn.
Moo tax sëriñ bi ak mën a jàngaleem day feeñ ci ay waayam ak ay waxam.
Suñ noppee am kuréel gu kuréel xasida gu jàng. Suñ noppee am waxtaankat bu kii.
Ndax nee na bul toogaalee koo xam ne dalaa mag, waaye nag ci lu dul ngànt.
Tey jii nag sëñ Abdou Fatah Ndiaye moom mooy def thème bi, muy yar ak teggin, lan mooy adab teggin, moom daal incha allah moom la doon waxtaanee.
Bu dee basan guñ lal nii mënoo ñàkk a toog basañ moom da koy bàyyi xel foo toll.
Kon si gàttal daal loolu daal incha allah moom lañ kii di sant waa Jant bi TV, di ñaan suñu boom barkeel ko, def ko balaa déwén mu nekk ay télé yu mag a mag baax.
Lalub waajur wi wala lalub sa mag neen koy bàyyi xel bu baax a baax baax. Moo tax mu ne misa taalumi wa sukuna aw nuhaas wala tujaalis maahu fawqal firaas.
Di jaajël baax Leer gi FM ak Jant bi FM ak Ceeñe FR.
Neen lu mel ne dëkkuwaay wala aw ay waruwaay, loolu ne.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Oto sax boo ci duggee Jafe na nga gis mag taxaw gone jug jox ko mu toog, te ginnaaw dañ lay aaye nga toog ak moom rek ci lu dul ngànt. Bu dee ngànt nag nga xam ne yaa ko jiitu ci oto bi, nga xam ne place bi yow yaa ko jëloon, dañ laa digal ci nga wàcc wala nga jug taxaw jox ko mu toog. Loolu tuyaaba la, tuyaaba la. Te loolu bokk na ci li tax ñuy digle ab yar. Nee tamit sa bët na ngay damm sab gis, ndax umpalewul ne ci alxuraan ñëw na ci ñaar yoo xam ne li muy digle mooy na ngeen damm seenu gis ci lu bëree bëri, na ngeen damm seenu gis. Xullil muminina yaxuddu min absaarihin ak xullil muminaati yaxdudna min absaarihin. Bu dee góor ñi la na ngeen damm seenu gis, bu dee jigéen ñi itam na ngeen damm seenu gis. Jigéen moom dañ la ko xooloowut nag ba ngay damm sab gis nag ci moom, dañ la ko xooloowut lu dul ngànt, lu dul ngànt. Loolu kon dañ koy bàyyi xel baax a baax te xam ne daa bokk ci yi nga xam ne ci la sëriñ bi di digle. Nee wala takun mukassira tifaati, mooy bul nekk di bari di ab gesto, maanaam foo nekk rek di wéri wéri, lépp lu yëngutu nga bëgg koo xool wala ko wax nga bëgg a yër ba xam kan la. Nee na loolu dañ koy aay. Neen fa innahu alaamatul jahli yabin. Neen loolu màndarga la moo xam ne day bokk ci ñi ci way réer yi te leer lool. Fil kitaabillaahi xul lil muminin, mooy aay boobu moo waxoon léegi, suñu borom wax na ko ci alxuraan. Nee na fakkun li amri sil wara mumtasila is jaa fil xadiisi anna rajula. Nee na na nga xam ne mbir yi kat suñu borom moo ñu ko digal, waaye na nga yemale ñëpp nag, na nga yemale ñëpp ngir sab yar. Waxaala qaddim shari'an wa innaka fala takun dëhran mujiba tarfaka. Nee na kon soo xasee ba toog ak ay mag, moo xam da ngeen ne bokk oto wala da ngeen ne bokk toog, ngir jëm yàlla sa gis bi na nga ko damm, na nga ko damm, nga xam ne même booy wax ak moom sax liñ lay digal mooy na nga sëgg ba say conce teg ci say bëti woom ngir ab yar boo koy wan. Xam ne loolu saa boo ko defee rek jàppal ne tuyaaba la, waaye du danga wala waaye danga ko ragal wala leneen ak leneen. Ndax ahadis day wax ne da nga gis nitu yàlla wala nit, ndax inna rajula la wax, da nga gis góor goo xam ne day xool loo xam ne dana sax ci xolam bi ba tax mu di ko jax-jaxal. Mooy xool li ngay xool te waroo koo gis. Nga xam ne boo xooloon nit ab cër mën ngaa dem ba am ba kabar wala julli sam xel nekk ca la nga gisoon ca marché ba. Ndax ab xol moom na nga xam ne ab seetu la rek, xol seetu la, loo xool rek bu yàggee mu sax ci xol bi, loo yàgg xool rek. Moo tax ñuy digle ngay jàng alxuraan lu bari, ndax bu yàggee suñu borom day def sa xol bi ak leer, ndax xool gi ngay xool sa xol bi lu ci alxuraan lu bari bari mooy tax loolu mu mel noonu. Moo tax mu ne na nga xam ne itam saa boo demee sa gis sa xol bi du jëm fenn fu dul ci sa borom. Kon liñ lay digal mooy nga damm sa gis. Nee nag jàmbaar dëgg-dëgg nag tekkiwul ne ki yor ngànnaay dem ca xare ba gañe des fois yor ngànnaayam, déedéet. Nee na kooku bu ñu ko doon wax dañu naan as njàmbaar la rek. Nee na jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa damm ab gisam, mooy laysa sujaaw la si yaxmi xawaarisuhu yawma taam isaama xarbu tastaxilu, waaye làkke ne man xada tarfan aw sana xadaman minal maasi fasaakal faarisu batina. Mu ne ki nga xam ne si mooy jàmbaar dëgg-dëgg, nee na mooy ki nga xam ne moom moo damm ab gisam ba tax bakkaaru bët suñu boroom muccal na ko ci. Loolu kooku nee na kooku moo jàmbaar dëgg-dëgg nag. Ndax nee na bët moom li ko tax a garaaw mooy lim lay yët ci ay bakkaar, làmmiñ sax du la ko yët. Ndax bu dee làmmiña mën ngaa kaf di wax loo xam ne si ne xañ na gëmu ko, waaye bët moom mënoo ne li may xool gëmu ko. Bët moom jàpp ne loo xool rek loo gëm la.
Moo tax ñuy wax ñuy wàññi yennati xool yi, di wàññi yennati coow yi. Moo tax mu ne wala takun xaysu kunta lahwa wa daxka maxa taxarukin wa laxwa. Nee na bul nekk di baril foo toll itam ay fo, moo xam da ngaa jël ay bant di ci fowantu, wala ngay jël ay yëre di ci fowantu, wala ngay jël leneen di ci fowantu. Dañuy bëgg rek saa foo nekk rek ngay bañ a perte sa temps. Foo nar a jël te ay bant di ci fo, sa baaraam yi boo ko wàññee diggante yi mën na 15. Juróomi baaraam yi boo ko wàññee baaraam bu ci nekk am na ñetti tàqale, mooy 15. Soo naree foote ci ay bant, jëlal diggante bu ne nga wax fa xul huwallahu ahad. Booy noppi rek da nga am fukki lixlaas ak juróom, te ñetti lixlaas yu ne na nga jàpp ne ab kaamil la. Kon jàpp ne boo ko defee si juróomi baaraam yi, soo ko defee si juróomi baaraam yi, kon jàppal ne kon am nga juróomi kaamil. Loolu lañuy bëgg fooy toll rek ngay bañ di bari ay fo wala di bari ay reetaan, di bari ay reetaan, ndax wa kasar dax ki tumitul xalba faxalil ndax ka tuti rabba. Nee na bari ak ree bu yàggee sa xol day dee, maanaam da ngay ree sa xol te doo ko bàyyi xel. Kon nag na nga néewal say ree. Saa boo ko defee rek nee na nga xam ne kon topp nga sa borom. Saa boo ko defee rek na nga xam ne kon topp nga sa borom. Nee na bul nekk itam di bari ak ab yëngutu, maanaam di bari di baj baji foo toll. Xam ne boo nekkee ci banque sax toog ay mag day mujj mag ñi dañ naan ah waaye yow moom kiimaan nga di xool ni nga def defe nga naan mer daal moom da nga fay place moo fay sama place. Loolu képp ku koy wax na nga xam ne manqué nga ab yar. Loolu képp koy wax na nga xam ne manqué nga ab yar. Gannaaw dañ la digal saa foo toogee mag ñi da ngay mel ne ku dundut, nga xam ne fi nga ne cell nii donte daa am lu lay xasinu sax day jar nga jóg ba nee nga wokk dikkaat ngir nga bañ leen a déranger, ndax déranger googu nga leen déranger baaxut ci yow. Kon Yàlla nga gudd fan moo gën geneen ñaan, te loolu nee na màndargam gàccal rek la. Foo toll du fenn du wiir wiir wala nga yoxamte ko wala leen lu ne nga xool ko, nee na loolu màndargam gàcce la. Loolu kon nañ ko bàyyi xel baax a baax. Werante tam, werante bokkut ci ab yar. Werante moom bu ñu ko waxee kon jamono jii daa mel ni lii tax nit ñi di werante dafa bari. Lii tax nit ñi di werante dafa bari, ndax bu dee téléphone yi da nga ko ci gis, wala jataay yi, wala mbirum politique, wala mbirum diine sax da ngay gis ne dañ ci werante léeg-léeg. Werante bokkut ak wuute, ndax wuute moom ci diine dañ ko digle, ndax wuute day dolli xam-xam. Ndax saa fu mu waxee benn masala, sëñ Fallou Sour ne gisuma ko noonu, sëñ Moustapha Ndiaye ne gisuma ko noonu, day tax bu ñu demee ca fa ñuy gëstoo ñun ñëpp ñu yokkaat sunu gëstu. Moo tax ñuy wax na al ixtilaafu ulama baraka. Loolu mooy indi loolu. Waaye tekkiwul rek ne suñu saa bu ma wootee diw am masala dama war a noonu ak moom. Loolu bokkul ci ab yar. Kon nee na na nga suturaal ayibi nit ñi ni la suñu borom di suturaale yow tam. Na nga suturaale ayibi nit ñi. Suturaal gi nag mooy noppi rek, mooy noppi. Ndax mënu ma ne damay suturaal ba noppi su ma demee ci kenn ne ko sa waay de xam naa boo yëgoon li muy wax de moom, waaye nag yow dong laa ko wax. Loolu moom saa boo ko déggee rek xam ne xibaar bi tasaaroon. Ndax boo ko ne yow dong laa ko wax sama waay nga, kooku am na waay, kooku keneen am waay, keneen am waay. Boo defee léegi loolu nag mooy tasaare xibaar yi. Moo tax li ñuy bëgg rek mooy ni la suñu borom suturaale sa ayib yi, yow tam nga suturaale ko nit ñi. Suturaal gi nag mooy noppi rek, nga bañ a wax kenn dara rek. Xam ne li nga xamal sa bopp yow yaa ko yëgal sa bopp. Suñu dëkk bi ñu nekk dégg naa fi am mag mu doon nettali moo xam ne lu am solo la def, ndax dégg naa dafa bay ba jaag ab jaag ca àll ba, bëccëg jot mu ne xaaral ma dem seet sama tool ya, dem di yëri tool ya, gis fa am mag moo xam ne moom itam ma nga jël ab saaku di roñ ca dugub ja. Waaye ndeysaan daal sëgg ndànk, daal di raam ba génn tool ba, daal di ñëwaat toog, xam ne bàyyi na ko mu jël la mu war a jël après dellusiwaat. Bi mu ñëwee nag ba ci kër ga nag lañ ko xamal ne ko yow mbaa Dayoog diw mu ne diw man ñu ne ko diw romb na fi léegi, mu am ci kersa lool. Kon loolu nit ñi dañ ko war di ko bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne sutura saa boo suturalee nit rek suñu borom dana sutural. Man satara naasa satarallaahu aybahu, képp ku sutural nit ñi rek suñu borom dana sutural say ayib. Kon faaw dañuy jàng loolu. Nee na nag dëgg-dëgg teggin nag, nee na nag mooy ci aw ñam ci lañ koy xàmmee. Aw ñam, ñàkk xir ci aw ñam bokk na ci dëgg-dëgg teggin. Ñàkk xir ci aw ñam bokk na ci dëgg-dëgg teggin. Bokk na ci ay teggin itam saa soo bokkee ay nit aw ñam ñëpp mën a ràññee sag yaroo. Nga xam ne si sax yoon sax day wax ne sallallahu alayhi wasallam day wax ne gone su sukkee ci aw ñam na ngeen ko wax mu téye muy lekk ndànk te téye ab loxoom. Wax ne bu dee lu ñu war a dagg ma nga ca digg ba dañ ko war a daggal. Su lekkee tim bañ yëg ne kii kat lii mu as gor lii mu lekk doy na, nañ ko tàmmal ne ko jugal, nanga ko junj junj ndànk. Ndax day am ay gone yoo xam ne gone njóobe ni boo leen ko waxee ci mbooloo moom buñ la tontee rek bu soobee Yàlla ba moytul yow mag ma da nga am kersa ba tax ba moytul kon yaay jóg. Waaye da nga ko koy yare ca kër ga nga xam ne da nga koy xamal ne ko saa bu ñu sukkuree ci mbooloo su jug jotee bu ma nee nii su ma foto soo na nga xam ne kon jug jot na. Ndax li ñuy bañ mooy xale bi nga tàmmal ko loolu ba ak góoree di dikkal ko, ba ak góoree di dikkal ko day waral buñ boo saa boo bokkee mag ñi aw ñam ñu lay jépp te bët yooyu ñu lay xool na nga xam ne baaxul ci yow. Kon loolu nañ koy bàyyi xel baax a baax. Kon xam naa dañuy wàccee foofu kàddu yi. Ñu ngi jéglu bu baax nag tey bala ak ñëpp, nga xam ne as lëf lu njukki ci téere sëriñ bi rek doon ko fàttalee, doon ko laabiré, donte la sax ñun nekkuñu ci, waaye xaj na fàttali gi mën naa am ñu ko dégg, xaj na am luñ ci jàngate. Kon daal ñu ngi balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.